Ci ay filmo lañ ko gis ci benn série bu ñuy wax Bété Bété, communication yi ci am, ñu bari Sénégalais commencé ñaawlu wax yooyu, mu am ay jafe-jafe yu baree bari yoo xamante ne mu ngi ciy am, que nit ki ñeeño la wala kii géwél la wala kii géer la, mu nekk mbir moo xamante ne ci affaire waaso lay wax. Mais Sénégal dafa mel dañoo gëm côté boobu nag, dañoo gëm affaire de ethnie.
Xeetu waaso wax yooyu noonu. Maa ngi koy wax léegi, ma ne gis nga ñun Sénégal dañoo dem ba nga xam ne léegi ñun dañoo fàtte suñu borom, di jëflante ci suñu biir num ñu neexee. Maanaam nit ki sax fi ne bu ko Yàlla tegee dara, day fàtte Yàlla, jiñ ko doomu aadama. Moo tax fi ne gis nga da ngay gis koo xam ne bu nekkee ci coono danaan ci Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla yow rek yaa fi nekk, waaye bu amee bànneex jiñ ko doomu aadama. Saa yu ñu amee naqar moom ci Yàlla la ñuy dellu, waaye saa yu ñu amee bànneex ci doomu aadama la ñuy dellu. Fàtte nañ dellukaay bi, fàtte nañ bi ñu amee naqar ki ñu ko teggiloon. Waaye léegi dañoo jël ki nga xam ne amaana bi ñuy am naqar gisuñu ko, kooku la ñuy jël bànneex bi ñu jiñ ko ko, fàtte suñu borom mi ñu sàkk. Ba tax na ñàkk xam teraangee suñu borom subhaanahu wa taala, ñàkk xam tawféex yi suñu borom defal doomu aadama, moo tax nit di gis nit naan kii duma ko may sama doom, nit di gis nit naan kii wur maa jëflante ak moom, nit di gis nit naan kii wurta dugg ci sama famille. Yow première ki ngay waxal waxoo ak moom de, waaye lu Yàlla bind ngay xeeb yow. Ndax dafa am ko waxoon boroom xekk ma ba Luqmaan ne ko yaa ko ñaaw, mu ne ko mën nga bëgg a waxal wala Yàlla mi ma bind. Ndax yow ki nga naan maanaam dafa ñaaw sàkkul boppam, ki nga naan ci xeet bee la bokk sàkkul boppam. Est-ce que nit ki bi muy wàcc dañoo bind ci jëwam ne kii fii la bokk? Ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu bokk. Bu ñu demee ba nga xam ne nag léegi ab jullit danaan kii wurta bokk ci man, wurta dugg ci man, nga xam ne yow jullit nga, nga ne kii wurta dugg ci man ngir lan? Kii ngir kii daa bokk fee, fekk fàtt nga yéen ñaar yéen li ngeen bokk te moo gën a ëpp solo, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow fàtte nga ne kii am na loo leen bokk lu gën a rëy yow lii ngay wax yow. Léegi Sénégal léegi xoolatuñ nit ki ay qualité am, xoolatuñ nit ki ak jikko yu baax la am, xoolatuñ nit ki ndax kii mën naa yor sama doom, xoolatuñ nit ki kii ci diine la nekk. Waaye li ñuy njëkk a xool mooy fan la bokk. Ñu ne ko kee fee la bokk, ñu ne bu dee bokk na fee duma ko may sama doom ndax ci xeet gee la bokk, sama deret daal kenn du ko tilimal. Yow bala Yàlla di sàkk xamoo fan la lay boole, bala Yàlla di indi it xamoo fan la lay boole. Yàlla bind la wàcce la ci àddina boole la fa ko neex. Xamoo woon ne di nga mën dara, xamoo woon ne di nga am dara, xamoo woon ne sa àddina di nga ci réussir, xamoo woon ne di nga jëriñu sa àddina. Bis ñëw Yàlla terale loo xam ne am na ñoo xam ne teraanga jooju amuñu ko, te donte ka ne sax amuñu ko, waaye ña ngi cay muñ. Waaye yow te Yàlla teralee la loolu nga di ko fayee di xalab jaamam yi, naan kii géwël la duma ko may sama doom, kii ñeeño la duma ko may sama doom, kii tëgg la duma ko may sama doom. Allahu akbar.
Mais yooyu nekkul ay métier sax.
Buñ demee ba nit naan kii duma ko may sama doom ngir kee fee la bokk, war nañoo xoolaat suñu bopp. Dem bay sacrifier ñaar ñi bëggante te Yàlla rek a tax. Dem bay sacrifier ñoo xam ne dañ doon dund bonheur ngir bëgg a sëy, ngir ay kàddu yoo xam ne amul benn njariñ, yoo xam ne fii rek lañ ko fekk, ay aada la rek. Man xam nga ci lan laay nawee nit? Ci jikko ju rafet, ci diineem, ci maanoom, ci bëgg boromam subhaanahu wa taala. Nit ki su amee loolu, ci loolu képp laa koy nawee. Amut nit lu mën a am ci àddina ba mu mën maa yem, lu dul ne diine ji ko Yàlla dénk, lu dul ne baax gi nekk ci moom, lu dul ne yar gi nekk ci moom, lu dul ne jullite gi nekk ci moom. Bu weesoo loolu nit mënumaa jaay ci àddina dara bam saf ma. Te damaa jàpp ne nit ki boo koy tànn ci qualité yooyu nga koy tànnee. Nit ki soo koy tànn ci jikko yooyu nga ko war a tànnee. Nit ki boo koy tànn dangaa war a bàyyi xel ne yow kii ngay xalab wala ngay wax lu ñaaw, bis dina ñëw amaana moom mi nga naan mënut dara mu mën dara. Waaw, ndax ki nga naan mënut dara, bul fàtte ne ki mën dara, yow mi naan dangaa mën dara, kookaa la jox dara. Te bis dina ñëw amaana mu xañ la dara jox ki nga naan mënut dara. Ndax ñun ñëpp duñu dara, kenn rek moo mën dara te mooy suñu borom. Te dara jim la jox ba nga jàpp ne dara jooju moo tax nga yëkkati sa daraja ba jàpp ne yaa gën ñëpp, bis mën naa ñëw daraja ja mën naa wàccee ko ba xale bi gën a nekk xale sax ëpp la daraja ci àdduna.
Ki nga jàpp ne amul daraja ba nga koy xeeb, ba nga koy ñàkkal solo, ba nga koy ñàkkal fayda, bis dina ñëw darajaam mën naa yéeg ba mu mën laa may daraja. Ndax Yàlla mooy soob ki ko neex mu jox ko. Yàlla mooy soob, mooy xool ki ko neex mu xañ ko. Yàlla mooy xool ki ko neex mu jox ko, mooy xool it ki ko neex mu xañ ko. Waaw, macha Allah.
Damay gis ci suñu réewum Sénégal xeebaate dafay yomb nag si Sénégal fii ci réew mi. Damay gis tout le temps xeebaate dafay yomb. Boo ànd ak nit sax nga di ànd ànd ba benn temps mu mun dara sax, munoo dara sax, dañ lay xeeb naan kii yàmbar la wala sama wërsëg ëpp wërsëgam wala lii ak lii. Xeebaate dafa yomb ci réew mi.
Maanaam gis nga, bu doon ne wërsëg ci la ñuy xeebee nit ñi, kon ñi gën ci nit ñi dañ leen war a xeeb. Bu doon ne wërsëg ci la ñuy xeebee nit ñi, ñi gën ci nit ñi leen war a xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog 3 weer ci ndu tàkk këram. Dem na ba nga xam ne ndox la daan taal ci këram wala di dundee tàndarma ngir ñàkk gu mu ñàkk lu mu dundee, moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu doon ne ci alal la ñuy kañee nit, ci la ñuy màggalee nit, kon ñi gën a ñàkk amaana ñoom tey jii moom lañ ki ñi bokk na ci ñi gën a ñàkk tey, ñun ñëpp moom la ñu gëm, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow ndax amul benn jukko rek boo war a roy ci moom, benn jikko rek boo war a jël ci moom, muy bañ a xeebaate. Te pourtant dem na ba Yàlla ne ko boo doj yi sax boo bëggoon ñu def ko jamaate, ñu def ko jamaa, waaye moom mu choisir lim choisir, xam ne lu mu yàgg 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 ci boroomam lay dellu. Te dafa am lu ko Yàlla yónni mu war a représenter suñu boroom ci kaw suuf. Am na lu ko war, am na benn exemple bu mu war a jàngale ci àddina, am na leneen lu mu war a doxee. Waaye soo demee ba nga xam ne yow fi mu ne Yàlla lim la jox yaa ngi koy jël di ci xeeb doomu aadama yi, di ci suufeel doomu aadama yi, yow fàtte nga sa bopp. Te doomu aadama bu fàttee boppam day fàtte li ko Yàlla defal. Ku fàtte li la Yàlla defal nag, da ngay dem fàttaliku li la, maanaam li la iblis dina xee. Dem ba nga xam ne da ngay jël sa àdduna maanaam jox ko iblis, fàtte Yàlla mi nga xam ne mooy defal teraanga. Jël sa àdduna yépp nag def ko cib safaan, dolli ko cib safaan, jël sa àdduna def ko ci caaxaan, dolli ko def ko ci loo xam ne du la jariñ, du la indil lenn lu dul ak loraange. Nañuy bàyyi di xeeb suñuy mbokki jullit, nañuy bàyyi Abu di xeebaate ci suñu biir. Ndax yow defaloo Yàlla lu tax mu war laa jox lim la defal. Am na ñoo xam ne bis bu Yàlla sàkk dañuy xëy di jaamu Yàlla ba suba ba ngoon jot, te parfois mën naa am lu ñu dundee sax mën nañ ko bañ a am. Yow lan nga defal suñu borom ba suñu borom wala defal tawfiix yooyu? Yow defaloo ko dara, dangaa ñëw rek mu defal la tawfiix yu màgg yooyu noonu. Kon lan nga war a santee suñu borom? Mooy nga delloo ko ci jaam ñi. Lan nga war a sante suñu borom? Mooy nga delloo ko ci jaam ñi. Gis nga nit dangaa war a fexe ba nekk royukaay ci ñëpp. Fexe ba boo fi jógee ñu mën laa am benn baatu seede boo xam ne nañ la ko seedeel ci ay jukko yu baax, ci ay jukko yu tedd, ci ay jukko yu màgg, ba ku la gis mën laa naw ci li nga nekkee woon ci àddina. Waaye bu dee da nga fay nekkee koo xam ne jàpp nga ne yaa gën ñëpp, jël sa àddina def ko maanaam rëy, jàpp ne amoo benn nawle ci àddina. Te nit ñu bari loolu lañ jàpp, kii du sama nawle, diw maa ko gën, wóorumaa toog ak kii ndax li ma Yàlla defal. Yow dem na ba nga xam ne léegi yow moo nawle fi nga koy utilisé woo mooy kii maa ko gën. Fan nga ko gënee mooy ci alal. Nit ñi léegi gënante wuñ ci jaamu suñu borom, ci alal la ñuy gënantee. Sama nawle la, ki ñuy nawlanteel mooy ki nga xam ne amaana kooku dafa am, waaye ki ñàkk te baax sax kooku du seen nawle. Ki ñàkk te baax kooku du seen nawle, waaye ki am te bon kooku mën naa nekk seen nawle. Te dama wax ne baatu nawle lu foor la, baatu nawle lu foor la. Ndax parfois di nga gis nit amaana ka muy àndal mooy tax mu mel na mu mel. Nit mën naa jëm ci yoonu safaan, nit gindi ko ci ak mbaaxam. Nit mën naa jëm ci lu baax, nit gindi ko ci ak safaan gu mu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan di leen xool seeni àndandoo. Nit ki buy ànd ak nit day ànd ak ku ñuy roy, day ànd ak koo xam ne du ko jëmee ci beneen yoon boo xam ne bokkut ak yoon bi nga xam ne moom la war a jëm. Man damay wax ne kenn kenn lay jëflanteel, Mooy jëmm ji. Mooy ki nga xam ne fu mu mën a toll ci àddina ak man fu ma mën a toll ci àddina, ci dëgg la ñuy àndee ak lu mu mën a doon. Su ma juumee mu tegaat ma ci yoon, su ma juumee mu ne ma lii waroo ko def. Ñuy ànd ci dëgg, te àndu dëgg moo jafe léegi.
Waaw, dafa jafe de léegi, ànd jaayante rek.
Àndu jeyante rek.
Yaa fi ne.
Fi mu ne Sénégal da ngay gis koo xam ne sax fi ne maanaam lim gën a bañ ci àddinaam te mooy li gën ci àdduna mooy ku ko wax dëgg. Li gën ci àdduna lañ gën a bañ fi ne. Nit ñu bari boo leen waxee dëgg dañ naan kii dama bañ.
Daf ma bañ.
Seen noonu mooy ki leen di wax dëgg.
Waaw, kenn dëgg dëgg la.
Ñi ñuy àndal ak ñi ñuy bëgganteel ak ñi ñuy jëflanteel mooy ñi leen dul wax dëgg.
Ñu leen dul wax dëgg.
Waaye li fii yaa ngi leen di wax dëgg moom, yow sa noon la ñuy doon. Yow dañ naan kii sama noon la parce que damay wax dëgg. Li gën ci àdduna moom lañ gën a suufeel fi mu ne.
Dëgg la.
Li gën a yées ci àddina moom lañ gën a yëkkati.
Gën a yëkkati.
Te loolu yëpp lan moo ko waral? Mooy ñàkk gi ñu ñàkk xam.
Dëgg la.
Ñàkk gi ñu ñàkk xam li ñu fi andi, ñàkk gi ñu ñàkk xam lan lañ war a def. Te baax di lu am solo. Jikko ju rafet lu ko way jëndee jar na ko. Fi mu ne gis nga am na ñoo xam ne ñi gën a naqaree jëflanteel ci àdduna bi ñooñu leen dàq jëflanteel. Parfois nga gis ni ñu ne kii dafa compliqué, waaye am na koo xam ne day mën a jëflante ak moom.
Dëgg la.
Parfois ñu ne kii xelam neexul sax, waaye ñu ne maanaam dafa dof.
Dafa dof.
Waaye am na koo xam ne bu ñëwee lu mu naqari de naqari rek day waxtaan ak moom.
Day waxtaan.
Parce que du ñoom ñaar ñooy wax de, xol yi ñooy wax.
Dëgg la.
Ngir baax gi nekk ci yow, ngir xol bu leer gi nekk ci yow, ngir jikko ju baax ji nekk ci yow, ngir tedd nga gi nekk ci yow, ngir rafetal gi nekk ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñooñu nag bul jëm di leen sànq baa nga leen di teg lu metti, ndax di nga ko gis.
Ñu ko gis.
Abu am na ñoo xam ne billaahi wallaahi wal quraanil asim, lépp loo leen wax ci lu ñaaw mbaa nga def leen ko di nga ko gis. Du ñëpp la ñuy laal de.
Déedéet.
Laal laalaake dafa am.
Dëgg la.
Nit da nga koy gis xamoo ko, xamoo fan la jaar, xamoo fan la nekk, nga jékki-jékki rek ñëw wax ko lu la neex, nga jàpp ne da nga ciy génnee noonu. Man ngaa dugg fee dugg fee dugg fee, jàpp ne nag kii boo ci duggee da ngay génn, ca kooka ngay esagee.
Bari na ay gor yu yàq.
Wallahi suñu boroom dafa gis nga inna xibaadi laysa laka alayhim sultaanun wa kafa bi rabbika wakilan. Suñu boroom dafa wax Iblis ne ko am na sama jaam ñoo xam ne nag mënoo ci ñoom dara, ñuy wakkiiru la ñuy dem, ñuy wakkiiru lañ la ñuy doon di jëm ci man, seen lépp man lañ koy jox. Ñooñu da ngay jéem ba sonn waaye du yàgg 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 ba nga mën ci ñoom dara. Am na ñoo xam ne loo jéem lu mu mën a doon ak loo mën a def mënoo ci ñoom dara. Loo nekk ab yàqkat yàqkat nag, waaw, ndax nag Sénégal nag fi ne moom comme ni nga ko waxee yàqkat dafay bari.
Waaw, yàq.
Soxoree ku leen deful dara, iñaanee ku leen deful dara, sa xol di metti ci loo xam ne nit Yàlla jofal na ko.
Waaw. Dara. Dëgg la de.
Loolu wax naa ko ma ne gis nga réew mi boo fi doon jaay soxor jëlul marketing.
Billaay marketing.
Waaw, yow yaay soxor gi ci boppam mooy sponsorisé boppam.
Soxor Mooy sponsorisé.
Jëlul waxaale, duñu waxaale, duñ ne la ñaata, dañuy jënd gratuit.
Déedéet. Gratuitement.
Foo nekk ci àdduna bi dinañ la fa fekk.
Dëgg la, ak diw def maa teg bët ak
Ba pare li ci gën a garaaw mooy dañuy jënd ba mu jeex di xaaraat bitig bi tëjjiwaat pour ñu dem jëndiwaat, ñu dem jëndiwaat soxor.
Dem jëndiwaat. Dëgg la de.
Maanaam soxoree ci lu leen lu ñu moomut, maanaam moo leen neex.
Moo leen neex surtout.
Loo xam ne seen yoon nekku ci ñu soxor ci.
Dëgg la.
Waaw, diw damaa deflee, diw damaa nangam, te kooko tooñu la waxu la, comme ni nga ko waxee léegi.
Dëgg la.
Jékki-jékki diw damaa teg bët, diw damaa nangam.
Daf maa teg bët.
Am na ñoo xam ne fi ne Sénégal sax daa bëri si ñoo xam ne seeni nooni bopp lañ, te yooyu yëpp daa mat a waaw seen yow ñoom ñooy wutal seen bopp ay noon, ñooy créer seen bopp, ñooy lépp lu ñu def ñoom ñoo koy def.
Ñu ngi seen bopp. Dëgg la. Billaay. Dëgg la de.
Waaw, te loolu dafa bëri ci réew mi macha allah.
Dëgg la. Dafa bëri ci réew mi, dëgg la. Jërëjëf Gaydel, kàddu yooyu am na solo lool li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Xam naa fi ma koy tëjee, ñu gis ku ci mel ne ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna, léegi Mouhamed Sagna.
Waaw, macha allah.
Waaw, mu tub dugg ci diine l'islam, muy lu am solo lool ci àdduna bi.
Am solo.
Mbir mi ba ma ko gisee sax man après daf ma am feneen fu ma yóbbu, xam nga.
Damay wax ne Guy Marius Sagna man moom personnellement lu ma yàgg bëgg la, ngir jàmbaar gi, ngir gore gi, ngir doylu gi.
Doylu gi.
C'est que dafa bokk ci ñi nga xam ne man ci laa gëmee ne ngor ba léegi am na.
Dëgg la.
Moom Guy Marius Sagna. Man Guy ci laa gëmee ne nit ku diiñ, nit ku am personnalité, nit koo xam ne du wor, ci moom laa gëmee ne am na ba léegi. Liñ ko tëj ci kaso
Waaw.
te Dàq nañ ko fa mu daan liggéeyee. Teg nañ ko fi ay fitna. Teg nañ ko fi ay coono. Te day mel ne lu coono yi gën a ëpp ci moom, keroog bis booba la gën a taxaw ngir dëggal boppam. Xoolal Guy li mu daj ci réew mi. Maanaam damay gis njàmbaaruk Seydina Omar ci moom. Bañ gi, bëgg lislaam gi. Omar ibnul Xattaab, fulla ji mu amoon ci li mu gëm, ba kenn daawu ko, kenn mënu ko woon a génne ci li mu nekkoon. Man loolu laay gis ci Guy Marius Sagna. Moo tax ñun dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom waxoon, ne ko nag mën ngaa tubal ku la neex, waaye man maay xool ki ma sopp mu dugg ci lislaam. Damaa yaakaar ne kon Guy Marius Sagna Yàlla daf ko préparé woon. Lii am njàngale mu rëy la fi ne. Te lu mel nii yàgg naa am ci lislaam. Dañ koy ñaanal Yàlla rek suñu borom dolli ko kàttan, defal ko tawféex, dolli ko jàmm. Macha Allah, Mouhamed Sagna ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu wér a wér a wér a wér a wér, macha allahu rabbi, tabarkàllah, alhamdulilah. Macha Allah. Waaw, xanaa di santaat rek, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne man moom li may wax rek chaque jour, man moom ak lu mën a xew rek, man maa ngi ci jàmm.
Incha Allah.
Waaw, may wax ne it yow man moom kenn rek moo mën a concurrence ak man. Waaw, koo xam ne moom day vitesse lu bëree bëri sax ci wàllu noppi, day vitesse lu bëree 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 bëri. Parce que man fi ne nit ñi liñ def programme ak liñ jàpp ne mooy faj, man loolu def ma ko mooy faj. Man dama sama noppi gi moo may fajal lépp. Waaw, lu mën a am rek ak lu nit ñi mën a wax rek, man maa ngi ci sama roq te laa mooy noppi, te sax ci noppi, di sant Yàlla fu ma toll. Lépp lu mën a am ma delloo ko ci sama borom subhaanahu wa taala. Ndax damay wax ne àddina mën naa wax ne amaana li ma fi dese bariwut, mën naa nekk ndax xamuñu kañ la. Waaw, ndax bis dina ñëw ñu ne kii moo fi nekkoon. Bis dina ñëw ñu faatu, moo xam mu yeex wala mu gaaw. Bis dina ñëw ñu tiim suñu bàmmeel. Bis dina ñëw ñu ne kii kat defoon na fi lii, defoon na fi lii. Xamuñu kañ la, xamuñu suba la, xamuñu tey la, xamuñu suba la. Te ala kulli xaal mu day ñëw. Waaw, kenn mënu ci dara, day ñëw. Waaw, waaye nag Yàlla ñu fekk ci lu baax te may ñu mujj gu rafet ak bépp jullit. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di santaat bu baax a baax a baax. Yéen moom suñuy jëwriñ ngeen, macha allah rabbi. Yàlla na Yàlla dool tawfiix rek, dolli jàmm. Waaw, sant nañ bu baax a baax, Yàlla na Yàlla dolli leen sàmm bu baax. Macha allah, Abu, ñu ngi lay siyaar, di siyaare sëñ Babacar. Incha allah.
Ci wax ci ay taarixu jinne et cetera ñu bari nag fi mu ne nii ba nii nii ma wax yow, nit daf may woo naa ma yàgga dafa am faral yemoon ñu bugg ngir continuer histoire bi à 100%.
Ñu ngi jeexalu guñu woon ci seytaane ak ñu ngi woon ci ay poñ yu am solo, parce que yooyu loolu lu baree baree bari maanaam leeralu guñ ko ci woon.
Dama ñëw Dama dem Touba fekk ay kilifa yu mag ci benn salle ñuy seetaan émission bi.
Waaw.
Ñuy seetaan di ñëma, mais da leen a intéressé trop.
Incha allah.
Man leen ah Gaydel de mu ngi noonu.
Bu soobee Yàlla, saa yoo disponible rek, bu ko defee ñu xool nuñ ko programmé waatee, incha allahu rabbi, ñu kiyaat ko incha allah, ñu commencé fa ñu yemoon rek, continuer incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom. Macha allah, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha allah.